Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 25 ci weeru Rabiul Awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru octobre ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu moom gaawu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ak wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma wërsëgal, Yàlla na nga ma jàmmal. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xatub wàccuwaay ëllëg yowmal xiyaam. Allahumma igfir lii wahdini warzuqni wa aafini. Audu billahi min dayqil maqaami yowmal qiyaama. Allahumma axfir lii wahdini warzuqni wa aafini. Audu billahi min dayqil maqaami yowmal qiyaama. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne des na yaakaar aw yiwam te wóolu aw ayam. Ki yées ci yéen mooy ki nga xam ne yaakaaruñu aw yiwam te wóoluwuñu aw ayam. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man yurja xayru wa yumanu charru, wa charrukum man laa yurja xayru wala yumanu charru. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 44 simili, gee 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu di so 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.